Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Téyel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réewum askan sunu gaal gi. Yëgle kaay ginne waaye yow jële waaye moom lu ko dal moo lii leer la mbëggeel la mbaag reewande. Yëgle kaay bi di laas ni ma waa ji di wóo ci turu Ngaari Sow day jàpp na baay ba wulli ko wulle wulle wulli ba mu noy nepp. Dara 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 waralu ko lu dul li nga xam ni moo di bët yu rafetu xale bu jigéenam bi nga xamante ni moom la moom Ngaari di doxaan. Te dëgg dëgg mbir mi yéeme na te doy waar. Yëgle kaay bi ni ma mu jàpp baayam bi wulli ko ci ba mu noy nepp. Ñii day am lu leen naqaree tax yëglekaay bi ne ñu fas yéene dëbb ba mu wokk ñoom ñi nga xamante ne ñoo di bitike yi. Walf Fadjri quotidien ne dinañ toog lu tolloog 48 heures, 2 fan yoo xamante ne nee ñi duñu ubbi ñoom ñiy détaillé, ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk ci koñ yi, xuruxaan yeeg yenn marché yi, maanaam ñi nga xamante ne ñoo di bitig yi détaillé lànk la ñu def ni duñu jaay ndax njëg gi. Ñoom daal gis nañ ni dañ leen a bëgg a nasaxal, dañ leen a bëgg a daaneel képp rek dong mbaa ñu jaxase leen ñi nga xamante ne ñoo di population bi. Tax ñu ni wàññi gi ni ñu ko bëgg a doxalee arrangé wu leen tey du ëllëg, tax ñu bëgg a téye seen loxo wupp seeni bitig lànk kandaar ni duñu jaay. Cey réewum askanu sunu gaal njaay gi de lépp loo ciy wax nay leer. Man la ka nga xamante ni moo di Cheikh Ahmed Cissé ma yëkkati woon ay kàddu doon wax lu ko neex, waa Jamra jàpp ni kàddu yam doon wax dara dara da cee tegg newul, tax ñu daal di roofub galgal dugalu plainte. Yëgle kaay bi ne plainte ba dal na. Tribune yëgle kaay ci xëtam mu njëkk ni ma Cheikh Ahmed Cissé placé en garde à vue. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma Cheikh Ahmed Cissé le marabout arrêté. Libération yëgle kaay ni ma kàddu ya nga xamante ni moom la yëkkati ba ñee roofub galgal ban jàppees ko, tax moom Cheikh Ahmed Cissé nu daal di ko placé garde à vue ba mu jàkkaarloog enquêteur ya. Yëglekaay bi neen la mu fësal xam ne ko moo di kàddu yi ba ma koy yëkkati, yëkkatiwu ma ko benn yoon ngir wax lu ñaaw mbaa wax lenn luy déranger kenn. Dama bëggoon a jàngale képp rek dong moom laa ci jublu woon. Ba mu loo ci jublu woon de, waaye waa Jamra ñoom nañu dégg say kàddu yéeme na te doy waar, tax nu daal di roofu plainte nga daal di tëdd. Ci jooju jamono Le Quotidien yëglekaay ne ma keneen ka roofu plainte galgal kooka Mame Mbaye Niang lay wuyoo, kama ko roofal moo di Sonko. Ginnaaw attaqué yi nga xamante ne moom la ko Ousmane Sonko attaqué, yëglekaay bi ne daal di ko accusé ba jot a génn sax yenn ci ay preuve. Mame Mbaye Niang lank kanaar jóg taxaw ne li mu wax dara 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 da cee amul, tax mu dem ci yoon ne day kalaame. Ca dëgg dëgg coowul Prodac topp na ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang mile. Moom kay coow li da koo topp rek ba fi muy jàll ci en tant que ministre du tourisme. Yëglekaay bi ne coow loolu judduwaat na fa, ñu sulli ko ci ensemble ba mu amati tension yu yéeme te doy waar. Moom kay coow li yéeme na te doy waar, waaye Mame Mbaye Niang day jóg na taxaw te mu ci daal di setal boppam, tey wéy di jéem a setal boppam. Yëglekaay bi ne kooko Sitor Ndour lay wuyoo. Ma ni delloowaat nañ ko ca këram fañ ni fa la mbir mi xewoon, moom mi nga xamante ni moom la ñuy toppee wiyol ba nëgëni tey njiitum kuddu ma woon. Yëglekaay bi ne naka la ñu àgg ca fa nga xamante ni moo di këram, jël mboole seen li nga xam ni moo ko toppoon ca keroog ba mbir mi xew, lu ci mel ne ay dara ay kiloot, ngir gën a leeral mbir mi. Mbir mi nga xamante ni démb ba nëgëni ñu ngi ko waxtaane di ñaari takk der yi nga xamante ni ñoo réer mër, ña nga xamante ni ñoo di seeni jigéen ñaale. L'Observateur yëglekaay ne ñoom nee ñu bu fi kenn wax ne ay labak yu ni mel, ñoom daal li ñu jàpp moo di mbir mi daa am lu taq ci suuf. Revue de presse du jour ko xamle. Doy na waar ka nga xamante ni moo di soxnay l'agent des renseignements militaires, moom day am na lu mu dénk waar L'Observateur. La mu fësal xam le ko moo di man da amatuma sax appétit. L'Observateur yëglekaay ni xawma kan la, waaye am na corps bu ñu trouvé. Libération yëglekaay ñëw dëggal boppam ne benn corps bi ci ñoom ñaar di l'adjudant chef de Dié Badji ba sergent Fulbert Samb am na kun ci gis de. Libération yëglekaay ni dëgg la, am na kenn kuñ gis ca ñoom ñaar. Kañu gis kooka Fulbert Samb lay wuyoo, waaye du adjudant chef Badji. Yëglekaay bi ne ay nappkat a ko gis démb ca tàkkusaan ca Cap Manuel bañ ni woon foofe lañ leen mujjoon a gis. Yëglekaay bi ne lépp lu jëm ci wàllum disparition volontaire fi mu toll nii tembe des ko écarté yóbbu ko fële. Waaye yéen lii du ngeen ci wax, góor ñi jóg leen taxaw te wax ci lile. Mani semaine bu jot yëglekaay bi di Le Quotidien yéenekaay ni ma jigéen ñi laa la wax ñooy ëpp fuuf fuuf lu góor ñi liggéey ci biir kër yi, maanaam ci ménage bi. Da ngay seet lii rek ci travaux ménage yi, maanaam wàllu bale, fobeere, fomp ak raxas ba ci defar néeg. Yëglekaay bi ne jigéen ñi de dinañ ci jël lu tolloo 47 heures ci semaine bi. Góor ñi nag defuñu ci lu dul 5 heures de temps, te du góor ñëpp, yenn góor yi la. Da ngay seet lii rek, yenn góor yi ci réewum askanu sunu gaal gi jàpp nañ ni bu ñu amee jabar lépp jabar jaa ko war a def. Galanterie moom zéro zéro. Waaye nag galant du tax de yéen jigéen ñi ngeen bëgg a jël liggéeyu kër gi yëpp xëpp ko góor ñi, lànk kandaar la ñuy def. Yëglekaay bi ni ma lii ñu yëkkati bëgg koo xëpp ci wàllum paj ci réewum askanu sunu gaal ak faju gi la dey, bu ñu ko ci defee waxuma la wér, waaye santé bi pilék lay def. 200 milliards li yëglekaay bi ne moom la njiitum réew mi président Macky Sall fa séene yëkkati ngir faj ci lépp lu jëm ci wàllum paj ak faju. Tribune yëglekaay ni ma ñii de dinañ leen faj ba nu wér, ñi nga xamante ne ñoom ñoo senn jox ki nga xamante ni moo di Pape Alé Niang xibaar yi nga xamante ni moom la wax. Ma ne ña nga leen di wër laa la wax, ba ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Sonatel. Fi mu toll nii tembe sànc nañ leenum xef ci lu jëm ci wàllum appel yeeg yu nu mel. Ñoom day neeñu duñu bàyyi dara, képp ku senn dees na la téye. Est-ce que yëglekaay bi ni ma lu ci am ba des daal, Karim Wade moom ma nga téye fa mu téye, te kat la mu yittewu du leen lu dul dëpp ci réew mi lee, ndax gis nañu réew mi yittewu nañ ko tey itam safoo nanu ko. Guerre day sof mondial. Yëglekaay bi ni ma nguur gi daal dinaa jox ña nga xamante ne ñoom ñooy takk der yi arme yu tolloog Ya nga xamante ni moom la ñuy fekk ci terrain bi saa suñuy dajeek ñoo xamante ni ay gang lañu, ay sàcc yor ay armes yu doy waar. Ñoom itam day jox nañ leen ay armes yu méngoog ya sàcc ya yor ak way defkatu ñaaw teef ya, ngir bu ñu jógee ñu mën a jàmbaar nag ñoom ba am ndam seen kaw. Am ndam lu rafet te set wecc dong moo ñuy génne ci li nga xamante ni moom moo di guute gi ñu dugg ñu askan sunu gaal. Équipe nationale bi le ngir mu wéy di bokk ci pomile day faaw mu jàpp Qatar gi nga xamante ni moom moo organisé, wulli ko wullee wulli ba mu nooy nepp. Yëglekaay bi ni ma lii kay final entre guillemets la. Sénégal ak Qatar ni ki suba ak jàmm ak salaam lañu war a laale. Kun ci dóor rek boo wattu wul wéer say godaas dalay ñeel. Bu dee askan sunu gaal day ñibbisi, bu dee Qatar day toog di seetaan. Mën a tara war a nee bu ñuy potoke match bi, waaye nañ ci dem ak xel mu mat sëkk laa la wax. Gañ ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Qatar moom day nee Aliou Cissé day li ko leer ba leer mooy dina toog ba 2 heures, 3 heures du matin jóg di xalaat ci match bi la ana naka laa def ba gañ ko. Te li day dal na ci ki nga xamante ni moo di Abdou Diallo ndax dikkaan na, waaye Fodé Bara Touré day moom ma ngay entraîné moom dong. Hey gaynde yi, ma ni fi mu toll nii tembe benn mission ngeen am, muy éliminer ñi nga xamante ne ñoom ñoo di pays organisateur bi le ci Coupe du monde bi le. Allemagne day yëglekaay bi ne waa Japon wulli nañ ko ba mu nooy na, waa Arabie Saoudi wullee waa Argentine. Est-ce que li nga xamante ni moo tax nag Aliou Cissé xëy na mënta changer équipe am bi le moo di statistique yi nga xamante ni moom la match bi joxe: possession 47%, waay waay am nañu keroog lu tolloog 309 ci ay passes yu réussir, 15 tirs yu nu tenté. Dëgg dëgg kon def nañ match bu baax suñu digganteeg Pays-Bas, waaye daal gañun gañun te ñun gañ lañ soxla. Jooju la jamono day Qatar ga nga bëgg a gañe, moom it ma ngay def lu mën ak lu mënul ngir gañe la. Stade yëglekaay ni ma Krépin Diatta, Iso ak Ballo Touré, waay waay jot na la ngeen wane seen bopp, yuuxu yaxaaw jot na. Sunu lamb yëglekaay ni ma Max Margan ne Siteu jot na nga daje ki nga xamante ni moo di Lac 2. Ah, garab ci kaw lay fekkante déggit, waaye jot nañu duma Qatar. Siy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen toof. Kon nag jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, suba ak jàmm ak salaam. Li ñu yittewoo du leen lu dul ndam si kaw Qatar. Donc loolu la ñu bëgg, Yàlla nañu ko Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi dara teewul defal. Waaye nag mbokk yi, ah waaye yow ga waa ji moom jigéen a tax mu jàpp bàyyam bi rukk ko ba mu nooy. Ah, jigéen jar na lii. Ah ah, yow kon boo fekkoon kuy rukk sa baay nooy def? Ah ah, baax na. Réew mi askan sunu gaal déngi fii di la réew mi toll, lu ne ngay xëy di dégg, lu ne lu ne ngay xëy di dégg. Man damaa mujj sax man si sama jëmm bopp man di laaj leeg-leeg ndax ñun Sénégal gii lanu ne. Ah waaw, réew mi xëy na mën nañ koo sensé te duñ ko yëg de, tudd ko weneen tur. Ah, sa baay nga wulli ndax jigéen. Ah ah, baax na, baax na, baax na. Bu ma waxee rek ngeen ne la ma waxati ëpp na. Ah, baax na. Réew mee ni toll de, réew mee ni toll de, réew mee ni toll. Waaw, réew mi daala toll foofu. Porté te plainte yi ci opposition yeeg nguur gi, kii plainte na kii, kii wax na lii, kii nee na lii, kii nee na laa. Ah, équipe nationale bi dem, Sadio Mané demut. Ah, Coupe du monde bi mën na noo am ndam, waaye war na noo am ndam nag suba ak jàmm nag. Ah, war na noo am ndam. Ay waay, football leen ngir Sadio Mané gaañu ngeen dugal. Ah waaw, sunu dugal kat baa ñëwut, waaye yéen ñi fi ne war ngeen a mën a dugal. Iso keroog football nga match bu rëy, dëpp dipp yi daw fii yaxaaw, waaye dugalal, dugal leen. Oh, tubaab xamul football bu rafet bii la xam. Bu match bi jeexee dañ naan ko dugal ñu ne diw, ku gañe ñu ne diw, ndax lan daa dugal. Waaye football bu rafet pare ñu ne ah, Sénégal kat yaa gañe ndax yaa paasante, yaa def lii, yaa def laa. 300 et quelque, 309 xawma six passes yu réussir. Ah, te mënoo dugal. 15 tirs nga tànte ko, benn dugg ci. Waaye ñun on est qui? Ah waaye naan guux café gi ba suba ak jàmm, ba suba ak jàmm rek. Yee, faaw ma xelil sama gars yi, fàtte woon naa ko di Papa Diop, café gaa ngoog naanal. Aboubacar Dabo naanal ci café gi, Mortine sama xarit, Amadou Ndiaye naanal ci café gi, Jibi Ba également, Amina Fall, Mor Seck, Abdou Aziz Diagne, Dabo Dabo, Aboubacar sama xarit nga yow, ñoo far. Cheikh Oumar Diop, café gaa ngi noonu. Abdoulaye Guiya Poulo sama xarit la, Dame Kunta également, Mabi Guèye, Yaya Sow sama yaay Lalla Sow, ah sama yaay Lalla ca Touba, maa ngi koy bigi bu baax a baax a baax, di nuyu Absa Guèye, di nuyu bu baax a baax Soda Mbodj, ah di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy teewlu. Jàmm ak salaam laa leen di ñaanal, Yàlla def ko ci askanu sunu gaal, def ko ci képp ku ñuy bàyyi xel. Mbokk yi, seen xarit la Fall Damel, nee naa leen sët la ci Buur Siin bàyyi Serigne Saliou Mbacké, boroom ñaari dëkk yi, Gosaas ak Pire. Fii laa juddoo muy Pire, Gosaas laa màggee, Kon nag faaw rek ma jaajëfal leen ak waa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, Sénégal yi li ko wër. Mbokk yi, kon ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.